Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Chers internautes, yéen ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dal leen nag jàmm ci xibaar. Mu mel ne nag Ziguinchor ñoom, depuis ba nu arrêté ki nga xam di Ousmane Sonko ba léegi daal, ñoom daal ñoo ngi ci ay jàmmaarloo yu méttee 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 métti. Nag ñi nga xam di waa Ziguinchor, ñoom résistance bi nga xam si nag kii di seen maire bi di Ousmane Sonko woote na ko daal, ñoom daal ñoo ngi ci ba tey. Ginnaaw nag Ousmane Sonko bi nu ko arrêté nag ba mu def grève de la faim nag, tey lay am rek 12 jours de grève de la faim boo xam si ne lekkul naanu nag. Mu nekk nag cas bu grave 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 nag. Koo xam si nag patriote nga rek, jugal rek te nga xam si ne ki nga wóolu woon te bëgg ko mu nekk sa président daal, instant bi moo ngi ci cas bu grave grave, muy Ousmane Sonko. Ngeen xamee ko noonu, way leen di abonné, di liker, di partager.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.